Di tàmbale suñuy kàddu niñ ko waxee sànq ci sant Yàlla bu baax, ndax wax dëgg Yàlla bis bi bisub sant la. Ñuy sant suñ borom ci kilifa gu tedd gim ñu baaxee, te mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Di nuyu di ziar kilifa yi ñu faree ginnaaw, ndax buñ jotee ci Cheikh Moussa ñoom ñoo ñu ko jottali. Te jote ci Cheikh Moussa mën nañ ne du jëmm ji, ndax bëri na ku teew ci tànt bi te jëmm ji raw na la. Benn nga fekk ko jamono te mosoo leen jataay, wala fekk ko jamono, waaye jëmm ji li ko taxoon a jóg dafa am ku la ko jottali, te mooy sang yu tedd yi rek. Ñuy sant bu baax sang bi Cheikh Moussa Touré ak ni mu ko limee ci kilifa yu tedd yi nga xam ne mook ñoom ñoo bokk nàmp ci Cheikh Moussa Cissé ba ñëw sottil ñu ko tey jii, ñu bokk yëg Yàlla jooju leen, gërëm leen, mënta ñàkk. Su ko defee ñu fas yéene barkeelu ci kàddu rek, ndax daanaka li sang bi ubbee ak li Oustaz Cheikh Tidiane bi tey leeral sànq ci mbiru tasawuf am na solo lool, te buñ ci yemoon sax doy na, wax dëgg Yàlla. Ndax fi mu ne jamono tasawuf da koo jommal lool. Waxuma sax ñi ci bokkul doxuñ ci, mais am na ñoo xam ne ñi ngi ci biir te mel na ne lënt na leen. Ndax buñ bëggee weddi xam Yàlla, weddi àgg ci Yàlla, rawatina gis Yàlla, la muy tegtale rek mooy tasawuf gu xomaat gu mat a yeesal. Tasawuf li ko jaaxal mooy gis leneen lu dul Yàlla. Tasawuf li ko jaaxal mooy xam keneen ku dul Yàlla, saafonte keneen ku dul Yàlla. Su boobaa lépp luy mbalit mën a këpp sa kaw rek. Rëy bu ñëwee mën a dugg, kañaan bu ñëwee mën a dugg, soxor bu ñëwee bañ a dugg, lépp lu ñëw ci safaan bu ñëwee day mën a tàbbi sa xol, parce que lu tax xol bu gëlëm a fa ne, boo xam ne xamut Yàlla, àggut ci Yàlla. Kon mbalit day mën a sotteeku, aaru wut. Te xol mën nañ ne mooy nit. Bu defaroo nit ki léppam defaru na, waaye bu yàqu nit ki léppam yàqu. Te boo nee xol, xel yu bari fi mu jëm mooy ci xol bi nga xam ne dereta ko tax a jóg, waaye ku ne xam ne loolu du xol bi ñuy wax ci tasawuf. Bëgg ak bañ, jàpp ak bàyyi, ak yéene gi ñuy yéene ci julli, ban xol a koy def? Moo tax may wax ne nit dafa war a gëstu boppam. Keroog ba yonent ay salaam waxee ne man arafa nafsahu fa arafa rabbahu, képp ko xam boppam xam boromam. Jamono yi damaa paan, te oto bi la ci jublu di, waaye bu nee damaa paan da ngay yaakaar ne moom la, waaye oto bee ko jege rek. Gasoil baa ngi jeex, nangam ak nangam, jaawale oto beeg boppam. Te gis nga oto beeg portable bi, sa jëmm ji moo ko gën a jege. Moo tax ma ne kuy xool seetu, la ngay gis ca seetu ba nga yaakaar ne mooy yow, war ngaa uti ku la xamal sa bopp. Te bëri na ñoo xam ne jàpp nañ ne liy feeñ ci seetu mooy ñoom. Réere sa bopp tax, te bokkut nag aka ñoo sore. Te neex naa gis. Damay faral di wax ne nit ki bu taxawoon ci kanam seetu faatu, buñ ko fa fekkee dañ naan dem na, te lay feeñ ci seetu ba lépp ma nga mu bàyyi ci néeg bi. Kon mooy kan moom? Kooku boo ko bëggee sang foo koy sangee? Kooku boo ko bëggee raxas foo koy raxasee? Te nag lépp lu jëmm ji yëngoo moo ko def, jëmm defut dara. Moo tax may faral di wax ne mooy Yàlla yeeg jëf yu baax yeeg amul lenn lenn loo xam ne ci biti lay xewee, lépp ci biir lay xewee. Biti gi day seede rek. Moo tax alamul xaybi la ak alamul shahada. Pas-pas yaa ngi ci biir, yëg-yëg yaa ngi ci biir, bëgg-bëgg yaa ngi ci biir. Nit nag day joxe ndigal rek, tànk doxal, loxo jàppal, bët xoolal, nopp déglul. Nit moomu leen nag moo aajowoo cheikhul murabbi boo xam ne daf koy defar ba mel na mu war a mel, ba bu nee tànk jàppal wala tànk doxal, tànk du dox lu dul ci lu Yàlla gërëm. Bu nee loxo jàppal, du jàpp lu dul Yàlla gërëm. Bu nee bët xoolal, nopp déglul. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ko ci benn téere, nee na fa aslixil xalba bila tatnisi xataa tura billahi zata anisi. Sëñ Tuubaa nee na na nga raxas sa xol, laabal sa xol ba nga xam ne da ngay mujj di wéttalikoo sa borom. Raxalal sa xol, laabalal sa xol. Ba xol bi laabee, xol bi defaru, lan moo ciy daal di juddoo? Mbooleem jëmm ji, bépp cër bu yëngu dafay yëngu ci lu Yàlla gërëm. Fay defar xol nag lañ sàgganee lool, te xol du defaroo fudul ci ñu defar ko rek, tàggat ko. Moo tax may wax ne niñ fonkee yaram yi ba buñ ci yëggee tawat uti docteur bu ko faj, noonu lañ waroon a fonkee xol yi, parce que xol ni Yàlla nee na moom lay fay yow man xiyam.
Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa bi qalbin salim. Xol bu mucc ayib mooy tax bu ëllëgee nga mën a jàll. Xol nag lu koy laabal? Njàpp mi ñuy def ci saayir, ndax mën naa raxas kañaan ba mu dëñ? Jar naa laaj. Yonent alayhi salaam, njëkk muy indi njàpp mii, njëkk muy indi julli mii, dafa defar saxaaba yi, tàggat seeni pas-pas ba lépp di Yàlla kese, biir ak biti. Kookee rakka bu mu sëpp jaamu Yàlla la, defaru na. Mooy li oustaz wax sànq, ku réere Yàlla bëgg a jaamu Yàlla du sotti, du sotti di. Te boo ko càmbaree dëgg-dëgg, da ngay gis ne nit ñi daanaka ci jaamu Yàlla képp képp la ñuy def loola. Waaye bu dul jaamu Yàlla, dañuy wuti xam-xam ba tarbi ko diir bu yàgg soo koy beru def. Moo xam ci l'école bi la, moo xam ci leneen lu dul l'école bi la, apprenti baak nangam ak nangam, la muy gëstu lépp da koy tarbiyu diir bu yàgg soo koy beru ngir bu defaree mu baax. Bu dee jaamu Yàlla nag, jàpp nañ ne wax dëgg Yàlla, boo ca xamee tuuti ci julleek woor ak asakaak aj màkkaak nangam ak nangam, taxawee ko, sa jaamu Yàlla mat na. Moo tax may faral di wax ne mag ñu baax ñi, fan lañ jaar ak lislaam ba seexlu lépp lu bon? Doo ko dégg ci ñoom. Ñun nag, fan lañ jaar ak lislaam ba lépp lu bon ñu sañ koo laal te jàppe suñ bopp jullit, te ñoom ay jullit lañu ñun di. Kon ndollal dafa mat a wut, ndollal dafa mat a sàkku sa diggante ak sa borom. Alal ji ñaan nga mu yokk, kër yi ñaan nga mu yokk, lu ne yaa ngi ñaan mu yokk. Sa pas-pas sa diggante ak sa borom nag, lu tax warta yokku? Ah kay, war naa yokku di, war naa yokk ba nga bàyyi ko ci màqamay dégg Yàlla, di dégg Yàlla rek ba kañ? Te Yàllaa ngi fi. Ñaata ay alxuraan moo ñu ko dëggalal? Yàlla wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñun Yàlla ñoo leen gën a jege seen buumu xol. Bu la gënee jege sa buumu xol te kàddu Yàlla sañoo koo tuxal, li nga ci sañ mooy gëm ko, fexeel xam ko nag. Boo ko xamul, bisa ngi ñëw nga fàtte ko. Fàtte bi nga koy fàtte mooy tax nga sañ a wax lu waxuwut, sañ a jëf lu jëfuwut. Fàtte Yàlla tax. Moo tax Yàlla tuddee ñu insaan. Insaan mooy kiy fàtte di. Ku ñu koy fàttali nag ba dootuñ ko fàtte. Bañ wax la aarif ba waxoon ne nee na fàttaliku Yàlla dafa araam ci moom. Parce que lu tax fàttaliku Yàlla kay koo fàtte? Te wax dëgg Yàlla, Yàlla jaar na ak ñun foo xam ne war nañ koo jomba fàtte di. Fi mu jaar ak ñun kenn du ko ñaareel. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu ma faraxtahu talxaa badal minu siwaa xaaliqa mu li amal. Sëñ Tuubaa nee na koo tàqarli kool fa mu la féete woon, keneen mën na laa féete siwaa xaaliqika, ba mu des Yàlla mi la bind. Bu la bindutoon, ku la mën a bind? Bu la defoon lu dul nit, kan moo la mën a def nit tey? Bu la soxlaa rey, ku ca mën dara? Ngelaw lii, ku la koy jox? Kon nit bu càmbaroon mbaax gi dox digganteem ak moom ak boromam, muy bàyyi ko ci suñ borom di dott ko ci moom, moom nag gan mbaax ak ganuk defaru moo war a bàyyi ko ci moom di jëm ci boromam. Waaye bu may Yàlla jote, ñu jëfandikoo cër yi ñu Yàlla jox mooyee ko ko. Bu wax lu jubadi jote, ñu jëfandikoo làmmiñ weeg bañ yëg. Te lum ci mën di doon, yaa ngi gis mbindeef boo xam ne yéen a bokk ki leen bind te Yàlla xañ ko ko. Tànk yi lum neex neex neex, am na ko Yàlla xañ te may la ko. Yow nga ne da nga ciy dox lu Yàlla gërëmut, foo ko teg? Réere Yàlla rek. Loxo bi noonu, bët bi noonu, nopp bi noonu, noonu nga koy toppee ba gis ne xataa dund bii yaa ngi nii di ko dund, te tànt bi ñu ko tàmbaleeg léegi ñaata bakkan ñoo fi wàcce, Yàlla leen faat. Ñun nag mu bàyyi ni ñu fi. Lii nit da koy càmbar càmbar ba xam ne am na njukkal gu ko war digganteem ak boromam. Ca lay seeti ku ko tane, seeti ku ko tane lañ wax. Boo seetloo wàllu tariqa, foofu lay duggee ci diine. Tariqa ñëwul samp lu bees, sañuñu ko. Borom kër gi mooy suñ borom subhaanahu wa taala. Kan la ko jottaliloo? Mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñi feeñ ginnaaw ga dañuy yeesal képp képp loo xam ne fii lañ ko fekk. Kenn sañ tag buddi kër gi indi leneen, su boobaa ñu bàyyi la ak loola. Yonent bi képp la ñu roy. Moo tax moom la Yàlla wax ne ballixoo, ballix yaa war su ballix maa unzila ilayka, li ma wàccee ci yow jottali ko. Yonent bi nag daal di joxe ndigal ne ballixoo anni walaw aaya, na ngeen ma jottali. Loolu képp la. Waaye nag jottali lu dëppoog nag ka jottali woon lam jottali woon képp a war a am. Moo tax may faral di wax ne yonent bi bi mu noppee ci saxaaba yi nañ meloon, képp ku dajeeg waaja bu noppee ci yow noonu ngay mel di. Boo melee neneen kon du waaja. Waaja piir yonent bi lay doon ci biir ak ci biti, ci pas-pas ba, ci defaru ga, ci mbaax ga, ci njub ga, ci dëggu ga. Boo dajeeg moom nag mbaax gi mu bëgg koo yemale ci boppam képp képp képp, yow loo fay wut yow? Bu dee man sëriñ bi képp a war a baax, man sëriñ bi képp maa war a defaru, kon yow mi ut ci sa daara ja, lan ngay wut ca daara ja? Bu dee mbaax gi ci sëñ bi képp la mën a yem, wutoo fa dara. Kon boo àkk jee sëriñ bi, mbaax gi nga gis ci moom, defaru gi, xam Yàlla geeg yegg ci Yàlla képp la tax a jóg. Te boo demee ci mbooleem téere tasawuf yi, buñ lay leeralal li jar ñu war a topp sëriñ, foofee képp la jëm. Bu fa jëmul, fu mu jëm? Xam nga jullee koor, xam azaka ak aj Màkka ak niñ koy defee, jàng alxuraan ba wattu ko, Wëlbati ko laxas nag seeti nitu Yàlla bu la tane ci Yàlla lu mu la war a tane. Damay faral di wax ne sëriñ boo xam ne lim la digal yaa ngi ci, lim lay xamal xamoon nga ko, kooku lu mu doone sa sëriñ? Que ça del julli nga ne ko maa ngi julli di, fonkal ndey ak baay nga ne fonk naa ko, lu mu lay dolli? Daa war a àgg ak yow foo jëmut, foo xamut. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa ne dalla àlla yal ulama wal awliya man laa yazaalu xuwati wa xawliya. Yàlla mi dul dañ mukk di sama kàttan di sama pexe, tegtal na ci man ay woroomi xam-xam ak ci wëliyu. Borom xam-xam ak wëliyu nag bu fekk jee nitu Yàlla war nañoo laaj lan lay wut. Yonent bi dafa doxee ñaari tànk, benn bi zahir la, bi ci des baatin la. Boo demee ci Cheikh naa Cheikh Saadi wax na ko ci benn bayit, alamahu ilma sharai wa ma ilal xaqaiqi min al ilmin tama. Yàlla xamaloon na ko xam-xamu shariatu, xamal ko ay xam-xam yoo xam ne mbiri xaqiqa la. Mbiri xaqiqa kenn du ko fekk ci téere, xaju ci. Moo tax da nga daan jàng ba yër ci téere yi lu baree baree bari, te téere yi ku ko yër te settantal ko dana la junj luñ dul fekk ci téere yépp nag, rawatina alxuraan. Boo ko jàngee rek mu wax la loo xam ne boo ko càmbaree dëgg-dëgg xam ne war ngaa tëj téere bi seeti waaja piir. Cheikh Moussa Touré daan na ko wax, nee na jàng ak settantal bokkuñu. Jàng téere bi mooy tiim alxuraan, jàng ne nangam ak nangam, jàng naa Baqara, jàng naa Ali Imran, jàng naa nangam ak da nga koo jàng. Settantal nag mooy di xool aaya bi di settantal maanaa bi. Moo tax nga dégg Sëñ Tuubaa wax ci Masaalik ne benn aaya nga settantal ko moo gën nga jàng alxuraan ba mu jeex te settantaloo ko, parce que settantal mooy tax nga càmbar. Nee na càmbar gi du la bàyyi, càmbar gi du la bàyyi ba nga ub téere bi, càmbar gi du la bàyyi, du la bàyyi ba nga génn kër gi, càmbar gi du la bàyyi ba nga xëy dajeeg waaye ne ko am na lu ma jommal, mu ne la nangam ak nangam, ba nga mujj jox ko sa bopp ne ko li ma lënd ci alxuraan moo ma tax a jóg. Alxuraan piira ngoo. Te boo àndeek moom rek da nga xam ne lum la xamal ci lum la gindi, boo demee ca téere ba day gën a weex tàll. Moo tax Cheikh Moussa dégg nga ko, nee na xool naa ko ci alxuraan muy moom, ma xool ko ci waxi yonent bi muy moom, ma xool ko ci waxi góor Yàlla muy moom, keroog laa xam ne moom la. Lu àdduna yàgg-yàgg bu leen ko dara yàqal. Wér a tax lépp lu wéra di boo ko sampee, bu ñu indee alxuraan dajj ko, bu ñu indee waxi yonent bi dajj ko, bu ñu indee waxi Sëñ Tuubaa dajj ko, waaye lii Cheikh Moussa yëkkati kanay indi aaya dajj ko. Xam Yàlla, àgg ci Yàlla, gis Yàlla, ban aaya koy dindi? Doo ko gis, amul. Bu dee Yàlla ju ñuy fekk ci ab ruq nag ñëw yor ko génnaat, loolu lu koy dëggal dafa amut. Ni nga ko weddee lañ ko weddee, daa jomb. Yàlla ju ñuy fekk ci barab gis ko génnaat na Yàllaa ngoog. Te ñu bëri ñuy wedd Yàlla li tax ñuy wedd ne gis Yàlla amul, te jëmmal Yàllaa tax. Kasa ki wedd ne Yàlla kenn du ko gis, moom aj na Yàlla asamaan moom, te wedd na alxuraan. Ndax Yàlla mi nga aj asamaan jàpp ne foofee képp la ne, Yàlla nee na lam wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ñoo la gën a jege sa buumu xol. Ki la gën a jege sa buumu xol te wax ci alxuraan, te yow nga jël Yàlla yóbbu ko juróom-ñaari asamaan ak foo xam ne sax xamoo ko, ba yaakaar ne kenn warta àgg ci moom. Yow yaa réere Yàlla ba imaginer Yàlla noo xam ne bokkaale bu rëy rëy ci raxasu, te réere Yàllaa tax. Dafa doy waar. Gis nga xel, lépp lu ci toq te xamu ko rek da koy daal di jëmmal. Su ma naan la Abdu, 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 ni mu baaxee, ni mu nangemee, ca saasa sa xel am na nu melal Abdu te réeree Abdoo tax. Léeg-léeg boo ko gisee sax nga ne moo ne foogoon naa ne ku tuuti la wala ku seel wala ku xeesa wala nangam, parce que lu tax daa am noo ko jëmmalee. Gis nga leen dal ci Abdu moomu, ñu baree bari moo leen dal ci Yàlla joo xam ne wérul, Yàlla ju wéradi mooy li am. Ba waa ji bu ne gis Yàlla te yow jàpp nga ne Yàlla nga ca juróom-ñaareelu asamaan, kon gis gi mënta wér. Aarif billah li muy wax mooy gis leneen lu dul Yàlla jomb. Alquran suñ borom nee na fa aynama tuwallu fa samma wajhullahi, fu ngeen jéngi jëm, jëmmi Yàlla nga fa. Moo tax dégg sëñ Sambay mu baax mi ca xam-xam ba nee na fépp Yàllaa ngi fépp sax du wax, ndax daa mel ni fépp a fekk suñ borom, waaye dañ naan fépp a ne fi suñ borom. Gannaaw fépp a ne fi suñ borom nag, bët mën naa gis lu génn fépp, te fépp a ngi fi suñ borom. Tarbiya la rek, buñ la tarbiya tarqiya la, dootoo gis ku dul sa borom. Bu dee gisoo ku dul Yàlla, léppay rafet. Lii mooy dëgg-dëgg ixsaan. An taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Ka annaka taraahu, da ngay mel ni da ngay gis sa borom. Fa in lam takun taraahu, boo nekkul di ko gis, boo nekkul di ko gis. Kon kay wax dëgg Yàlla, lii sa farata mooy nga gis ko, waaye boo ko mënta gis nag, moom mi ngi lay gis di. Ku tëlee gis Yàlla ci lépp lu mën a doon, te wax dëgg Yàlla, tailleur bi ñaw ñaw bi ba mel ni mu war a mel, boo xoolee ñaw bi ba sàppali ko ba fàtte tailleur bi, yow yeewoo. Ku xool ñaw war naa gis tailleur. Wax dëgg Yàlla, su ma la bindee lettre, boo xoolee lettre bi war nga maa gis te maa ko bind. Lettre bi ni nga koy xoolee gis ki ko bind nag, bindee fi ci kaw suuf li fi Yàlla bind amul. Ku xool mbind war a gis aji bind ji. Ku xool mbind war a gis aji bind ji. La la koy xamal li Yàlla bind bu ne ko tippit doo ko indiwaat.
Ku Yàlla dagg tànkam, ku ci mën dara? Nit lépp lu mu defar, gis nga pièce détachée bi di caméra yi tey, bu ci yàqu, pièce baa ngi ci wet gi, nit a ko defar, defaraale pièce ba koy remplacer. Nit nag Yàllaa ko tabax. Lu mu ci dindi doo gis magasin bu nit indi ne pièce détachée ma ngi nii, doo ko gis ba faaw, yàqu rek. Moo tax ku xool sa bopp, càmbar sa bopp, war a gis Yàlla. Dégg ko ci Alxuraan: wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsiroon. Yàlla nee na bu ngeen xoolee ci kaw suuf si gis samay kaaw téef ak ci seen bopp nag, fa la gën a yéemee di. Loxo bii tey bu ko nit xoolee, tànk bii tey bu ko nit xoolee, bu lambee boppam, naa koy faral di misaal léeg-léeg, aarif joxoñ xaam ne ko won ma sa bopp. Lu mu fa yàgg-yàgg du ko xool, waaye xaam ba su amoon fit ba ne ko aarif bi won ma sa bopp, du wane dara. Lu mu laal nga ne ko du yow di. Dañoo amut, dañoo nekkul ki nekkee suñ borom, te waa ji lu mu réeree réere Yàlla, boo ko xoolee war cee mën a gis suñ borom subhaanahu wa taala. Moo tax xam-xam bi kum nekk ci yow, sa digganteeg ñëpp ay rafet. Lu la waaye lebal, moom moo ko am, lebal la ko, waaye yow mbaax képp ngay nekkee. Cheikh Moussa li képp la dekkal, sosul lu bees, waaye da koo yeesal, rawatina yoonu murit wii. Ñaata yoon la ko wax? Amul benn sëriñ buy lekk sama addiya budul Sëriñ Tuubaa. Wax ne sëriñ Tuubaa moo ma ci doy, liggéey mbay moo ma ci doy, jaamu Yàlla, baatub laa ilaha illallah moo ma ci doy. Kon dafa yeesal si lañ daan dégg ci téere yi. Sëñ Tuubaa lépp ko ci Masaalikul Jinaan, leeral ko ci Xoqal Bukaawu, leeral ko ci Nëhju Xalaali Xaaj, nga xam ne mën nga koo jàng mu jommal la. Xam-xam bi Sëñ Tuubaa di dundal si ci Masaalikul Jinaan, ana xam-xam boobu leen? Mat naa càmbar. Te xam-xam boobu képp moo taxoon mag ñi gàddaay fekki Sëriñ Tuubaa. Xam-xam lañ wut si woon. Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy, ku soobu ne mes, bu génne xam borom. Te sëñ bi jógu fi. Kana ko sañ a wax? Ndax ku ne sëñ bi jóge na fi rek, wedd nga baytu Sëñ Tuubaa. Dafa ab baaqin la yazaalu xayya mawtan naxaani wa kafaanil xayya. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mi nga xam ne moo rey ku ko soob, moo dàq dee mu jëm feneen fudul ci man Sëñ Tuubaa. Waaw, kon Sëñ Tuubaa nam meloon mag ña war naa mën a ne, fa mu àggale woon mag ña war naa mën a ne, waaye dajeeg Sëñ Tuubaa yi tax. Damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa bu del siwaatoon jamono ñu yéebaane ko, dañuy xam ne ñeneen na ko tax a jóg, waaye du waa kër Cheikh Moussa. Dama koy wax, bu del siwaatoon jamono ñeneen ñoo koy tax a jóg, waaye du waa kër Cheikh Moussa. Parce que lu tax la ko indi woon jamono mu nekkee ko fi, Cheikh Moussa da ko cee wutu defal ñu ko ba nga xam ne bépp way bu sëñ Moussa Ka woy ci Sëñ Tuubaa, boo ko solalee Cheikh Moussa mën na koo jot. Te da ko wax, jéego ba dafa gudd lool te bar, waaye fas yéene naa fu mu teggee tànkam ma teg fa sa tànk. Te kuñ topp ngir Yàlla, li képp la war. Waaw, kenn ku ne la la war boo ko defoon, parce que xam Yàlla, yegg ci Yàlla, fu ko waaye defee baax na. Li am solo mooy def ko rek te dund Yàlla mooy li am solo. Waaye sama sëriñ moo fi raw, sama sëriñ moo fi man, te yow taxulaa raw, taxulaa man, amul solo. Maam Cheikh Fall daraan wax ne rëy jëf moo gën rëy sëriñ. Waxaat ba tey maam Cheikh Fall nee na Sëñ Tuubaa su ma ko fekk toon jamono fañ ko denc muy xabroom, fa laay taxaw liggéeyal, liggéey, liggéey, liggéey ba yoonu murid taxaw. Ma ne wax ji mat naa càmbar. Fañ ko denc mooy fan? Ndax mooy fañ denc jëmm ja wala fañ denc mbóot maak sekkare ma? Fañ denc jëmm ja, boo fa taxawee di liggéey, looy def? Nañ jëfandikoo suñuy xel. Lan ngay def ba yoonu murid di taxaw? Nitu Yàlla bu fi mos a jaar, boo fi bàyyee ko, am na fuñ la denc, foo boy sa xabru piir. Ku xam piir foofu nga koy fekki. Moo tax nga dégg ñoom ñëpp ñu junj ko. Yonent bi bi muy dem nee na al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi, ñooy seen xabru di. Waaye boo demee fañ denc jëmm ya, réeré réeré dëgg-dëgg yonent bi képp a tax, képp rek. Jëmm ji daa mel ni yére yi, boo duggee sa néeg wekki yére yi, am foo ko teg, dootul yëngu. Bu yëngoo rek da nga koo solaat. Gis nga ni yére yi mel ci jëmm ji, jëmm ji am na koo xam ne noonu la mel ci moom. Saa bu nee seppeet, daa mel ni jëmm ji summi na yére yi, nemm lay def. Koo koy waaj a piir, koo koy nit ka piir, santul nenn, dëkkul fenn. Mbaax nag la baaxoo def, mbaax rek ak njub, ak ku ko jox sa mu yóbbu la ci Yàlla. Sëñ Tuubaa li dafi nekkee woon, ku ko man mooy Sëñ Tuubaa di, ku ko manul nag mat naa xool. Damay faral di wax ne képp koo maam Cheikh Ibrahima Fallu wala na laa Sëriñ Tuubaa lu di defal la la maam Cheikh Ibrahima Fall doon defal Sëñ Tuubaa. La ca war a tege mooy nga defal ma la Sëñ Tuubaa defaloon maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu xëy wax rëkk ne sës rëkk sar-sarale ah Yàlla mbaa jàmm gaam ki àgg na ci Yàlla. Dañ koo àggale, kana ko àggale? Sëriñam. Kon nag ñun ñi ngi wuutu maam Cheikh Ibrahima Fall ci suñuy sëriñ, gëm leen, bëgg leen, di leen tarbiyu ngir lan? La maam Cheikh Ibrahima Fall jële woon ci Sëñ Tuubaa ñu mën ko faa jëlee. Cheikh Moussa lii la indi, indiwul lu bees, mënu koo indi parce que diine bëggul gan. Moo tax ku ñëw woote tajdiid la ñuy wax, yeesal. Lan ngay yeesal? Li nga fi fekkoon. Moo tax dégg nga ko, wax na ko ca wax ju siiw ja, Li ma Yàlla yoor ci jottali xayrul alamina ca Màkka, mu teg ko ci loxo Xaadimu Rasul mii di jëwriñam. Xaadimu Rasul yor ma ko fii ci daaru, ma yëkkati ko ca kaw ni ko bëgg ñëwal jël. Duma ca taxawlu, duma ca dellu ginnaaw, te kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm. Mooy lii di barab bii tey, barab bii barab la boo xam ne Sénégal moo fiy ñëw ngir feete suñu indépendance ci ay colonisateur yu ñu moomoon di dogal ci suñu réew loo xam ne mënuñ ca dara. Ñun nag ñu ñëw dox fi tey di sant Yàlla suñu borom ci kilifa gii mu ñu baaxe, ñu moom ci suñu bopp, suñu bakkan, ci seytaane, ci bànneex, ci àddina, ba Yàlla lu mu ne nee leen ko jàkk, ñu ne ko jàkk. Moom lañ suñ bopp di, waaye moom sa bopp gi du wut ngor goo xam da ngaa dagg sa bopp ci Yàlla, déedéet. Da ngay moom sa bopp ci sa bakkan, moom sa bopp ci seytaane, moom sa bopp ci sa digganteeg àddina, ba nga xam ne da ngay mën a jublu li Yàlla gërëm ci biir ak ci biti. Lii nag ku amul kilifa gu mat kilifa mënoo ko am. Sëriñ li lañ koy doyee. Du sant wee ma neex, du askan wee ma neex, du dëkk bee ma neex, xam-xam bi moo ma neex, ma ñëw ne ko maa ngi nii, na def ci man xam-xam. Bu defee ci man xam-xam ak kasa lam man nga man ko, lam def nga def ko, fu mu àgg ci nga mën faa àgg. Waaye da ngay gis taalibe boo xam ne jombale na boppam na sëriñ ba mel. Bu dee sëñ bi képpay mel nii, sëñ bi képp a war a def lii, kon ñun lu ñuy doonee taalibe doye amul njëriñ. Te kana ko jàngale nañ ñu ko wax. Sëñ Tuubaa dafa wax ne diggante taalibe ak sëriñ dafa mel ni nga dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu Yàlla nekk, nga dem ci ki nga koy yaakaare ne ko damaa dégg wooteeb suñ borom te xamoo fu Yàlla ne. Mooy la nañ dem. Nee na ngeen di dem ba ci yàgg mu gis looy lor mu fegal la ko. Ngeen di dem ba ci yàgg mu ne la kaay ñu noppalu, ngeen di noppalu nga nërëwee, mu ne la déet yeggaguñu. Lii la Sëñ Tuubaa wax ne bu kenn yaakaar ne dañuy boot kenn wala di ko tingoom di tàbbal àjjana. Waaw, li mu wax dafa leer, moo tax ma ne dafa weex tàll, waaye dañuy jàngal Sëñ Tuubaa bu yomb boo xam ne mën naa sànk ñu bari. Jàpp nañ ne jullil nañu, wooral nañu, defal nañu lépp lu baax, te loolu daf ñuy sànk, daf ñuy tàddeel. Nit na xam ne ku dul Yàlla moomu ko, lu dul sàkku ngërëmal Yàlla waru ko, lu dul fexe ba boromam gërëm léppam biir ak biti waru ko. Su boobaa nag képp ku mu àkki daf lay àkki ngir jëmmi Yàlla, képp ku mu àkki daf lay topp ngir jëmmi Yàlla. Su boobaa nag bu fa jëlee Yàlla jël, bu fa jëlee wut Yàlla xam ne Yàlla ko tax a jóg. Maam Cheikh Fall lii la defoon. Bi mu jàkkaarloog Sëñ Tuubaa dana ko tànk Yàlla topp ba mu sar ci sa kër gi, ma fa duggee la ma réer. Su dee mi ngi fi wax ma, su fi nekk wax ma fu mu jaar ba génn, ndax ku dul Yàlla taxu maa jóg. Taalibe bu mag bi lii la waxoon sëñ bu mag bi. Te boo demee ci mbooleem turuqu suufi yii, lii moo nekkoon seen pas-pas. Moo xam tijaaniya la, moo xam xaadiriya la, moo xam chazaliya, bu mu ci mën di doon, tariqa yi àggale jaam ci boromam mooy pas-pas bi. Waaye nag buñ bëggee dem ba bëgg koo def mbërëm làmb, maa gën sëriñ, maa gën aw yoon, te yow yoon wa dëkk ba mu jëm da nga koy séen rek, doo ca àgg mukk mukk. Sa gën yoon gi moom fu muy feeñ ak kañ lay feeñ? Moo tax dégg nga Cheikh Moussa daan na ko wax, yeggale wirdu bi ak yegg gi bokkul. Waaw, yeggale wirdu ak yegg ci Yàlla bokkuñu, waaye nag yeggale wirdu daa war a jur yegg ci Yàlla. Maay taalibe diw, maay taalibe diw, mooy man maay wut si Yàlla ci diw. Gannaaw da ngay wut si Yàlla ci diw nag, war nga ko faa jëlee. Nit boutique bu mu fëgg rek am na lu tax, waaye nag day gànnaayoo njëg. Boo gànnaayoo njëg, boutique boo fëgg la nga fa bëgg mën nga cee jot. Waaye boo gànnaayoo njëg nag, fëgg boutique boo xam ne marchandise bi ngay wut newu fa, nooy def? Seeti beneen marchandise. Waaye day fekk li ngay wut nga xam ko. Ki dem ci boutique sàkku ceeb, xam na ceeb, xàmmee na ceeb, xàmmee sàkku ceeb ak ceeb, xàmmee na ko bu baax, yor njëgam na, xam ne 20 000 lay jar wala 15 000 lay jar. Bu ñëwee li muy wut da koo xam, boo ko joxee mu jox la njëg gi. Bu la joxee njëg gi joxoo ko ko, mu laajaat njëgam. Dafa xam li muy wut. Mag ñi démb lii moo leen wutale gone yi tey. Gone yi tey li ñuy wut lañ xamul. Dañoo jàpp ne toppe ci tariixa xewet la rek, te du xewet nag.